Naby Vision.
Naa def Diouf, Diouf, naka yi tey? Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Ma yow, naka njaboot gi? Mbaa kenn woppul? Assane, am nga 2 minutes sa temps? Am nga? Wallaay, merci beaucoup, Assane.
Merci beaucoup. Danginu réew mi yee, am naa 2 minutes ci sama temps. Am naa 2 minutes yoo xamante ni li ma ci njëkk a def mooy wane sama ñàkk teggin, xorom sa job ndey. 2 minutes. Danginu réew mi, man la Assane Diouf, osé, patriote sénégalais, wane sama kanam. Duma danginu réew mi. Danginu réew mi, boo génnul, boo génnaatul wax man Assane Diouf kan moo ma war a fay ci àdduna rek ba may waxal benn doomu aadama wala dara, dinaa xorom sa jobb ndey benn yoon, xorom ko ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ba ñeent, ba juróom, ba juróom ñaari yoon. Danginu réew mi, man Assane Diouf jar naa ay milliards jamono bi ngay publicité ay parfum. Danginu réew mi, 2 minutes nga ma ñaana. Danginu réew mi, man Assane Diouf, li ma dugg ak la may wax dama ko fekke. Am numéro Cheikh Bara Ndiaye, am numéro keneen koy mënti wax, ñu koy wax Mara fenkat, duulkat. Dégg nga, du Mara Ñas la tudd, ah, fenkat la, duulkat la ak yow. Parce que danginu réew mi, yow dugg nga benn yoon ci lu sa yoon nekkul, taxul man ma génn def ci vidéo wax. Dugg nga ñaari yoon ci lu sa yoon nekkul, ba ñett, ba ñeent, ba juróom, ba juróom ñaari yoon, te man Assane Diouf dugguma ci, sama yoon nekku ci, parce que da nga am liberté boobu. Comme nag danga maa ñaan 2 minutes, 2 minutes yi dinaa xorom sa job ndey benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ba juróom, ba juróom ñaari yoon. Parce que di nga génn nga wax kan moo ma fay. Da nga ne am nga ay information ci ki ma fay pour ma génn wax. Moo tax ma génn xorom sa job ndey ci sama ñàkk teggin. Da nga ne tamit sa grande sœur dafa ëmb. Man ci sama ñàkk teggin may saaga réew mi yépp di ko dégg, ba sa grande sœur boobu doomam jëmu jur mënta jubóog waa koñ ba ndax ñàkk teggin. Moo tax tey ma xorom sa jobb ndey yow pour nga am intelligence ne ba tey jii dañoo am ay jigéen yuy ëmb di la seetaan yow dangin bu ubbi sa lëfal ndey bi, te bugguñu seeni doom mel na yow. Danginu réew mi, bi nga ñàkkee sens mooy bi nga tuddee sa bopp borom réew mi. Ndax borom réew mi ñu xamoon wala chef de parti réew mi mi ñu xamoon wala ñi yor réew mi, xoolal, ay doomeram lañ comme yow. Danginu réew mi, man la Assane Diouf. Xam naa ne bu ma continuer 2 minutes day ëpp. Boo génnul nag, may naa la 48 heures. Boo génnul wax ki ma fay, xoolal, dinaa dem marché nduggi, te bu may ndugg, ah, dinaa ndugg ndugg loo xamante ni xorom moo ciy gën a néew pour xorom sa jobb ndey. Danginu réew mi, man la Assane Diouf.
Salaamaaleykum gars yi, maa leen ziar. Borom réew mi, mere naa la de, mere naa la. Dangaa weere, dangaa weere. Yow kii ngay waxal, kii daa am niveau.
Naby Vision.
Kii amul niveau de, xamut maanaam nga wax ak moom ci analyse, mu ñëw tontu la ci ay argument. Saaga dong la xam, amul leneen. Moom réew mi la nekkoon, dafay saaga bañ yanu ko delloo Sénégal, dafay saaga bañ yanu ko delloo Sénégal. Léegi nag moom gis na Kaliphone, gis na Kaliphone saaga nañu yóbbu ko bitim, ñu delloo ko bitim réew. Gis na Kaliphone dellu bitim réew, mu ne day neexal nguur gi. Kii nii, Yàlla xam na ne man, xam nga man maay faral détail, man damaa bëgg détail, waaye kii man dama ne woon dama ko fi waggar. Du ay saagaam laa ragal de, ndax kii man xam ne saagaam moom def ma dara, ndax man dégg naa lu ne. Mais dama ne woon kii du ma ko tontu quoi, ndax kii maanaam man ma masaan gis muy jege Ousmane Sonko sax, man damay am lu ma naqari, ndax dama naan kii lan lay def ci wetu Ousmane Sonko? Kii nga ne si nii tekkiwul dara, mbërë ngaa na ko gën, mbërëng day moo ko tane, amul benn lum lay dolli lu dul lum lay wàññi, lum lay yàqal lay am, mais amul lum lay dolli. Borom réew mi, nga ne dangaa dugg si kii, da ngay wax ak moom, di ko jox ay argument, mu lay saaga. Leneen lan la am lu dul saaga? Bu la joxul saaga, lan la lay jox leneen? Daa am leneen? Amul xam-xam de.
Man plateau télé yi sax moo ko gisee dama naan kii lan lay wut ci plateau télé yi, lan lay wut ci plateau télé yi laa wax man, loolu laa jaaxal. Temps yi nag Assane dañoo gis nga am changement de veste bu garaaw. Assane nag yow tey ba nga xam ne da ngay tourner sa veste, munoo woon koo def bi ngay nekk États-Unis fii. Bu ko defee nga xam ne si nii doo am ak dara nguurug Macky Sall, nga bàyyi bañ delloo la nga sonn furi sa gason yu weex yi génn, sa kanam gi nor nuux. Assane gis nga temps yi ma bellee États-Unis day def effet de. Ku ma gis tey gis ma démb di nga xam ne États-Unis boo ko teg Sénégal déedéet. Assane nag loolu moo jeex xol bi fi ñu toll nii day wër di saaga rek. Waaye bu dee Khalifa Sall moomu moo tax nga jàpp ne maanaam fi ñu toll nii war ngaa mën a kiiwaat, wala nga jàpp ne da ngay dal ci Ousmane Sonko wala njaboot Ousmane Sonko di leen fenal pour mën a tekki dara. Assane nag yàq nga ko nag, ndax ñooñu doon falu de, Khalifa du falu te Macky moom dem na. Assane nag mënoon ngaa rester constant rek yam ci sa PDS boobu noonu, kon sax ma mën laa comprendre. Mais wéere nga, mais wéere nga borom réew mi. Yow mere naa la borom réew mi, borom réew mi mere naa la. Kii da nga ñu ko war na jox ñun ñi nga xam ne si ni duñ wax ci xam-xam, dañuy talax talaxi rek, ñun nga ko waroon jox. Waaye yow waroo woon a jéem a wax ak moom sax ci xam-xam, ndax du la tontu ci xam-xam, te boobaa niveau bi day wàcc ba.
Naby Vision.
Veere nga de, barke Yàlla mere naa la.
Donc borom réew mi, may ma 2 minutes, 2 minutes ci sa temps. Li ma lay wax rek mooy fi nga wokk foofu moo xasan, delloo fa sa loxo. Fi nga wokk ci Assane foofoo xasan, delloo fa sa ab loxo. Parce que pourquoi fi nga wokk foofoo xasan delloo fa sa loxo? Mooy bi nga waxee amul argument pour tontu la. Saaga yoo xam ne États-Unis la ko gëj a saaga, ci la ñëw di la saaga. Beneen du topp saaga yooyu mu lay saaga mooy wane ne maanaam yow li ngay wax dafa leer. Mooy saaga yooyu bu fekkonte ne lam nekkoon démb mi ngi ci, bu ko saagaa tey ñu jël si ko ne ko injure publique, mais da caa nekkatul. Moo tax bu nu ko saagaa nun kenn du ko jël si, parce que état bi nga nuy saaga ñun daf leen a arrangé quoi. Te comme ci li leen arrangé ci lay dox, saagaam yooyu du ko fekk, du ko ci fekk fenn. Waaye man li ma lay digal mooy boo koy tontu bul saaga, même wéeru googu ngay wéeru ci lal bi noonu sax dee ko def, parce que nit da nga koy minimiser, da nga koy xaw a ñàkkal fayda tuuti. 48 heures la la jox, 48 heures yi su jotee te defut dara it na nga dóor beneen coup, parce que xeex bi moom daanaka comme xeex la rek, moom daa war a mat. Te wax dëgg Yàlla waruñoo am complexe ci kenn, waruñoo am complexe ci kenn laa la wax, kenn. La ma la waxoon rek, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko su xaajoon jëmmam ji ñaar, jenn jëmmam ji ñëw di attaqué jeneen jëmm ji, jenn jëmm ji attaqué jeneen jëmm ji, kooku dañ ko war a attaqué. Kon moom amul Assane, amul ku amul kaa. Te maa ngi lay wax ne borom réew mi foofu nga wokk daal, foofoo xasan, delloo fa sa loxo, gën a la wokk rek, gën a la wokk. Gaa ñi tappale képp lañ fi nekkee, tappale. Sénégal daa sensé léegi de, te ay saaga yi fajut dara. Wàllum saaga yi am na ñu yor wàllu woowu, wàllu woowu am na ñu yor loolu. Xam naa ñi yor wàllu woowu danañ leen ci jot ñu jàmmarloo ci ak moom. Waaye ñun ñi nga xamante si ni dal argument yu wér lañ yor te mu leer, incha allahu rabbi danañ ko teg ci taabal ci kàttanu Yàlla. Kon borom réew mi, fi nga wokk foofoo xasan, delloo fa sab loxo, ndax gone gu ndaw bu wax ak magum 70 at mu génn di saaga, saaga yoo xam ne ca États-Unis la ko gëj a saaga. Kon fi nga wokk foofoo xasan, delloo fa sab loxo. Waaw, ndax xam nga Assane, wax dëgg Yàlla lenn la amoon, dafa am règlement de compte bu mu doon régler ak Ndafa, te xam na ne jàmmaarloo ak xeex ak wàcc ci terrain bi ñun ñoo ci man ku dul noonu, mu ciy ànd ak noonu. Waaye gëmul suñ politique, gëmuñu politique am. Waaye nag wax dëgg Yàlla dajaa waroon a yam dem défendre ji ab candidat am, bàyyi noo ko sunu candidat. Waaye boo wëree ci plateau yi di nu saaga it, wax dëgg Yàlla dañ lay wax ne loolu ngay wax tegu ko fenn, indi lay argument. Ñu yor wàllum saaga mi it danañ ci saagaanteeg yow. Nun nag wax dëgg Yàlla saagante dañoo taxut a jóg. Li ñu tax a jóg mooy boo tegee dara ñu teg lu ko teggi. Waaye boo fi bëggee saaga xeet yu demee duñ la ci tontu, ñun ci xam-xam lañ lay tontu incha allah. Borom réew mi foofu la rek, fi nga wokk foofa xasan, delloo fa sab loxo. Dégg nga gaa ñi ay tappale rek lañ nekk te dana jeex ci Sénégal.
Mais Assane Diouf, yow yaa war a nekk ci réseaux sociaux yi dagg ay saaga ndey quoi, mooy ngay saaga borom réew mi quoi. Yow à ton âge, yow nga xam ne yaa ngi commencé am ay bijaaw, Assane Diouf nga waroon a jox un bon exemple. Man naka jekk ma xam ne yow naka jekk sukar du bàyyi neex, yaakaaroon naa ne yow war ngaa dépassé nekk ci réseaux sociaux di saaga. Tey booy ñu bëri tey fi Sénégal bu nee dagg ay saaga ndey, yow yaay ki ko ji, yaay ki jëmbat ay saaga ndey fi, yaa ne ba diaspora dagg ay saaga ndey di saaga ñëpp, amul koo bàyyi fii Sénégal fii nga koy def muy dox ñu lay partager, au lieu que nga waroon a xool xam ne li may commencé nii après ndaw ñi dañ ma ci roy. Yow boobu en ce moment yow boo nekkee nante dina may jaaxal.
Assane, man sax nan doo nante yow ngaaka nga. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man ni ngay doxalee ngaaka rek moo koy doxalee. Nante dëgg day xam li ko war mu cay ne. Nante dëgg da ko bu nekkee ci réseaux sociaux di wax, mu leer na ko ne ñetti nit wala ñeenti nit ñoo ngi koy suivre, dafa war di wax xam ne ay xale ñoo koy suivre, te li muy def ëllëg am na ñoo xam ne dañ ko ciy roy. Koo koy nante. Ngaaka nag mooy koo xam ne moom li ko ñor mooy boppam, topp ay vues ak ay commentaire. Ngay ne ci dëkk bi, ñu lay jay, ngay lëfër lëfër yi, dagg ay saaga day teg di saaga ku la neex nga saaga, ku ñëw sa xel bi nga saaga. Ñu jëlee la États-Unis, indi la fii, nga nekk ci ay situation ji ma dëgg sa bopp, gars yi la yóbbu kaso, nga jekki-jekki jënd glace. Mais nag man dama yaakaaroon ne yow au moins da nga ci tirer leçon, moo waroon nga bàyyi saaga yi dal. Mais yow ñu ngi la doon xaar ci économie, ñoo ngi la xaar ci finance, ñoo ngi la doon xaar ci emploi des jeunes, ñoo ngi la doon xaar ci injustice, ñoo ngi la doon xaar nga teg dara ci table bi, teg ay proposition. Foofu laa lan la doon xaar, mais pas nga nekk ci ay réseaux sociaux dagg ay saaga ndey. À ton âge, yow nga dem ba bijaaw, war nga fay nekk def ay vidéo di saaga borom réew mi, koo xamante nii vidéo yi muy def yëpp da koy def ak calme, yar ak teggin, kenn mësu koo gis mu wax lu ñaaw. Même buy attaqué opposition, même buy attaqué ñi nga xam ne au parti au pouvoir la, vidéo yi muy def ñoom sax dañuy mën a toog mën koo déglu, parce que da koy def ak respect encore une fois. Te man j'aime bien ça. Nit da ngay nite encore une fois. Nit bu ñu koy wax, c'est pas da nga yor ay ñaari tànk, ñaari bopp, ñaari benn bopp ak benn loxo, ñaari loxo. Non, non, nit nite moo tax ñu koy wax. Bàyyi leen nekk ci réseaux sociaux yi dagg ay saaga ndey di dire n'importe quoi. C'est pas à cause de ça mooy tax ngeen ne ay giree. C'est pas que ne da ngay taxaw di dagg ay saaga ndey, di saaga ay kilifa ak saaga ko la neex, loolu mooy xeexal sa réew. Xeexal sa réew du loolu de. Am na ñu fi nekk di xeexal réew mi booba yéen juddoogu leen. Moo tax yéen même ñi kullu kuy nekk ci réseaux, yéen ñëpp war a régler te yem. Bàyyi leen di jéem a jëlal ay buzz ak ay bëri na tey problème yoo xam ne tey moo ngi am ci dëkk bi. Problème yu ko gën a indi mooy ñi ne ci réseaux sociaux yi def ay vidéo, parce que da ngay laal fenn mu leer na fii gars yi dañ ma suivre, dañ ma partage, ngay dàbbale. Yow en ce moment yow tu cherches même pas yow stabilité am ci dëkk bi. Ji moo xool laa ngi dégg lu rafet nga di ko wax, ji moo xool ne ëllëg lii la ñu war a nettali. Yéen seen yoon nekku ci. Moytu leen ay buzz encore une fois ak ay partage ak ay vues encore une fois. Sénégal ñun ñëpp la war a ñor. Yaa xam Sonko nga àndal, yaa xam Macky Sall nga am, li koo mën a àndal. Sonko day jeex, Macky Sall day jeex, Khalifa Sall day jeex, Sénégal day des. Nañ gëm réew mi, gëm Sénégal. Man mi Ousmane Sonko laa jàppale, mais am na woon ne bu naroon taxaw dama ko faal taxawal, parce que day jeex. Ousmane Sonko bu ñëwee 10 ans la fi def dem yoonam. Ñun war nañoo dund 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans entre ñun. Dépassé nekk ci ay réseaux sociaux daggay saaga ne da nga bàyyi yuuxu beeg gëddaate bi. Fii kenn di jënduwu la fi ku yow ñoo gën a xotteeku fii. Xoolal sucré salé fi nekk, loo indi ñu loo bax ñu ngeer ko. Nekkal nit encore une fois. Booy ànd ak Khalifa Sall nga dem, ngay ñeme li ngay def, ñu jàkkaarloo, nga dëggal sa bopp. Barke Maam Jaara Buso di nga dellu avance bi.
Assane Diouf, frère, maa ngi lay ziar baay. Maa ngi lay ziar. Am nga 2 minutes sa temps am nga. Ah, merci beaucoup waaye. Ah Assane, dama ne woon dama lay bàyyi ba nga ndugg bu pare sax, comme ça affaire yi gën a pimenté wu quoi. Loolu laa waxoon, mais dama ne pff, naa ñëw rek, xam nga, ñëw benn yoon lu ma koy jële jële ko fi. Xam nga Assane, yow moom daanaka lii dama ko xaaroon, dama ko yàgg xaar. Dama ne waaw, waa ji ni mu silwis yi fan yii quoi, ni muy toogee ci plateau yi def nii aj mbagg yi, silwis dina trop. Il faut ñu xam lan qu'est-ce qui se passe quoi. Mu bëggoon xam fan nga bàyyi woon jikko bi nekk boobu sori wala woon. Mais bon, il a fallu 2 minutes de votre temps. Ma ñaan la seulement 2 minutes ci sa temps, wallahi asim, pour delluwaat la ci say fonction muy saaga. Assane, nit mosuma saaga ci àdduna mu neex ma, waaye bi ma gisee nga def vidéo bi saaga ma, dama am fierté, dafa ma neex. Maanaam saaga yi mosuma am saaga yu ma gën a neexee saaga yi ma saaga nii. Gëjoon naa la gis nag, man dama doon frôler say image parce que comme yow dama ne woon ci àdduna moom dama déglu ko ñàkk teggin, may wax lu baax ak mu wax lu bon moo ci am, daanu ma la seetaan. Mais bi ma gisee vidéo ba koy seetaan, ma gis nga bejjaaw. Assane, kon finalement mujj nga bejjaaw. Wallaay Asim, yaakaaruma woon di nga gudd fan, dangaa ñàkk teggin de Assane. Mosu mun xalaat ne di nga dem ba bejjaaw. Pour man bala ngaa bejjaaw di nga gaañu. Mais bon, bref, c'est pas le sujet ça. Man li ma si ñor rek mooy exposé gi ma exposé sa vulnérabilité. Je sais même pas comment j'ai fait. Man, je suis un génie ou quoi? 2 minutes de ci sa temps laa la ñaan, delluwaat la ci say fonction. Et ma mère, que j'aime beaucoup, que j'admire beaucoup, je suis sûr que saaga yi méttiwu ko, ndax xam ne man doomam bi nga xam ne sama yëg nga ne samay at bariwul, bariwul de, gone gu ndaw laa. Bu mu la comparé ak sa bejjaaw bii nii, nga xam ne leer na ma bejjaaw nga fépp. Ma xam ne sama yaay dina nekk fier ci doom, ndax xam ne kii sama doom bu ndaw bii, sama nenn tuuti bi ndeysaan, moo delluwaat Assane ca fonction yam nekkoon. Léegi nag man je voulais savoir, xam naa da nga ko doon lijjanti. Man dama lay comprendre à un moment donné, ndaxte sa tekk tekkaara gi dama ko doon comprendre.
Ndax xam naa da nga ko doon lijjanti ba nga nekk États-Unis. On comprenait ce que voulait dire partager leen vidéo yi, partager leen vidéo yi. Donc comme dañ na la doon ñett États-Unis indi Sénégal, doo mën a mënati ngaa xorom xorom ak Macky Sall la ngi fi de. Moom moo dégg la metti, moom moo yor réew mi, maanaam réew mi la fi mettoon ba léegi moo fi nekk. Donc je pense que xorom moom mën nga ko def ba tey, mais nag doo xorom comme yaa ngi koy lijjanti. Te xam naa ne dinaa xaw a fàttali Sénégal li la li tax mënoo supporter Ousmane Sonko ak ñi ngay waxal lu baax, ñi ngay waxal lu baax. Xam nga Ousmane daf fi waxoon képp koo xam ne day saaga bokkul ci ñun. Wax jooju dafa naa ne Sénégal yi dañ koo jële woon positivement, mais yow da nga koo jële woon d'un autre angle, parce que da nga xam ne daf laa fekk si fi nga mëne sa fonction, li nga xam ne yaa ko jiite ci àdduna bi. Mooy saaga. Ousmane na la ku ci nekk bokkoo ci man. Boobu nga xam ne yow bokkoo ci projet bi boobu ba léegi nga jàppal Ousmane Sonko li nga ko jàppal. Ma bëggoon a fàttali ñi nga xam ne ñoom ngay ma bëgg laa xam nag, kenn ci ñoom amul ku la ci war a soxla. Nii Macky Sall war laa soxla, nii Ousmane Sonko, nii Khalifa Sall, nii Bougane. Xam na waxe use your brain, frère. Ah, vraiment, je suis fier de moi, franchement. Man naa la nag, dinaa la may nag opportunité pour nga xoromaat, pour nga defaat beneen vidéo saagawaat, pour gën a ridiculiser sa bopp, pour que ñi ma lay wax ñi ñëpp gën laa xeeb, nga gën a xeebu, gën a toll ni nga tolloon, maanaam tuuti lool donte ba jaaw nga. Naa la bàyyi ñetti mots yu lay provoqué. Mooy xam naa ne amoo jom, doo liggéeykat, amoo fulla ci sa bopp, ñàkk ngay teggin, ñàkk nga worma Assane, te réew mi doyewul la dara, maanaam amul benn fenn ci réew mi fa la soxla. Xam nga mooy mujj yooyu nag moom, c'était rek juste pour provoquer la encore une fois, pour nga génnaat saaga. Jaajëf.
Naby Vision.
Ce mec, il est fou.